Suruna wa xustul ula ya nasiri xaq bil xaq sallallahu alayhi wa sallam. Mu naan kii moo waxan yow yaa jiitu gaay Yàlla yi, te fa nga leen jiitoo mooy ca biir jiitu Yàlla ga, xaddamta bi taqdimil ali, waaye waxu solo la mboolem xeeti kawe yaa ko lap, yow Sëriñ Tuubaa, yow Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu naan kii moo waxan wa huwa akmalul wara xalxan wa xuluqan zahra wal mislu qat lam yura walam yura fi shiyam. Mu naan kii moo waxan Rasulullahi mii moo gën a mat la mbindeef yëpp bind ak jikko, te ku mel ni moom mës sa am ba at mi tukki du amati. Mu naan kii moo jëlal dundam xaaj ko ñaari xaaj, ni salaatu sitta bi madaxi sitta taatiihi ba tamaat saa i sallallahu alayhi wa sallam. Mu naan kii moo waxan sama dund xaaj naa ko ñaar at mi, juróom benn weer yi dama la koy tagg yow Rasulullahi, juróom benn weer yi dama koy julli ci yow Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu naan kii moo waxan ni sabata anna rabbana lam yurdi fii ma mada wa abadan la yurdi.